Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.
Asalaamaaleykum mbokku seetaankat yi, ñu ngi fii ci Ali Imran TV. Ñu bëggoon waxtaan ak ki nga xam ne mooy jëwriñ bi yore lépp jëm ci wàllu wér-gu-yaram bi fii ci Touba Tawfekh, kër Mame Thierno Miqdaat Mbacké. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, sëñ bi.
Tur bi naka la?
Docteur Pape Cheikh Diop.
Docteur Pape Cheikh Diop, yaa nekk fii ci lépp jëm ci wàllu wér-gu-yaram fii ci dalu Mame Thierno Mbacké Miqdaat. Ñu bëggoon xam liggéey bi fii nan la tëree.
Waaw, liggéey bi nag moom, ni mu tëddee mooy depuis annonce màggal gi, bi ñu jotee ndigal ni màggal gi dina am, boobu ba léegi sëñ bi dañoo jox ndigal ñu koy waajal. Waajal bi nag dafa commencé woon ci avant, durant et après. Comme màggal spécial la ci contexte Covid, ñu ne dañuy màggal sans Covid. Parce que lañ commencé nag di mobiliser suñuy fonds, di mobiliser les ressources, ressources humaines yi ak ressources financières yi, ba mobiliser dans ce sens. Su ko demee ci sensibilisation bi, ko demee ci port de masque bi, ko demee ci mesure barrières yi, ci lañ commencé. Ci noonu lañu voyagé ba yegg si fii. Si noonu la ñuy nekkee durant le màggal, si noonu lañ nar a ñibbee.
Ndax mën nañu xam en terme d'effectif ñaata ngeen mobiliser ak seen maanaam jumtukaay matériel yi ngeen andi?
Waaw, en terme d'effectif moom bari nañ trop, parce que y a des spécialistes yu fi nekk, y a des infirmières, y a des sages-femmes, y a des médecins, y a des chirurgiens dentistes. Donc effectif bi mat nañ minimum 15. Waaw. Matériel yi, on a amené des matériels pour xool tension yi, tensiomètre, xool suukar yi, xool les diabétiques. On a amené des matériels pour enlever des dents, pour faire des extractions. On a fait tout cela. On a amené des médicaments, lot important de médicaments aussi. Environnement yëpp, ku fi ñëw ñu xoolal la sa yaram, jox la say médicaments.
Xam nañ ren dafa tombeek contexte bu particulier, moom mooy wàllum Covid bi. Alors yéen noo leen taxawee, ban dispositif ngeen teg justement ngir aar ñi ñëw màggal si ci feebar bi?
Déjà dispositif bi ma la expliqué léegi en amont, question peut-être moo ñaat mooy dañu màggal, dañuy ñëw voyager selon les dispositifs, màggal selon les dispositifs, dañuy ñibbi aussi selon les dispositifs. On a mobilisé minimum 1500 masques, ne serait-ce que pour les distribuer ceux qui sont ñu amul masque. On a des alcools. Li ngay ça, c'est des bidons d'alcool de 20 litres. 90. Moom lañ mobiliser indaale ko ku l'alcool ak gel. On a mis des dispositifs nag de lavage des mains partout dans la maison aussi. Voilà, ça moom. Waaw, en collaboration avec daara ji ak ñëpp, ñëpp jàpp si.
Gis nañ aussi même sax dispositif maanaam restauration bi dafa am changement ngir ma wàccoo aussi ak mesures d'hygiène yi.
Waaw, loolu tamit am na solo, parce que boo xoolee dañ naan gis toog lekkin bi, nit ñi dañuy toog lekk. Léegi dispositif bi dañuy def lépp si des packs, ñëpp ku ne ñëw ñu jox la nga xewlu si mesure hygiène yu am solo. Waaw, loolu tamit am na solo.
Ndax seen liggéey dafa yem ci daara ji rek wala am na ay ñu dëkk si yi wër kër gi yoo xam ne ñëw nañu bénéficier wu seen soins?
Waaw, loolu moom am na solo, parce que du ci kër gi, daara du ci kër gi rek, liggéey bi moom du ci kër gi rek, ci dund yi yëpp la. Maanaam bi ñu ko yëgee ñu ci bari dañ ñëw. Waaw, mais boo xoolee màggal gi, table yi daf feesoon dell ak garab, léegi li ci dem moo ci des. Donc ñu environnement yëpp dañ ñëwoon xool si, waaw.
Laaj bu mujj bi mooy màggal gi jeexagul, ndax mën nañu am benn bilan bu sew, ñaata nit ngeen gisagum ci wàllu intervention yi ngeen def?
Waaw, loolu moom xoolaguñ ko parce que ay pàcc yu bari la.
Waaye si ay lim war naa bëri.
Waaw, war naa bëri, war naa bëri, war naa bëri, war naa xool nañ ne ñu takku nag. Waaw, war naa bëri.
Docteur, jërëjëf.
Jërëjëf.
Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.